Ko ca. Wuy ma, noo leen fekkee noonu? Ban pause lañ mayewee noonu? Pause photo.
Man de maa fekk waa ji taxaw, moom mu tëdd si kaw lal bi, waa ji xaw ma doo ko juutal, xaw ma lu mu ko def noonu. Man dama tiit. Xaw ma daal affaire bi ñu ko mën expliquer. Parce que man sama mag bi yàgg naa ko wax, sa xarit bi wóoluwuma ko.
Yépp.
Maanaam moom dafa taxaw femme bi tëdd si kaw lal bi, wan ko ginnaaw.
Juutal bi la ko def. Nga ne kan nga seeti woon, sa copine?
Ah, ma frère, dama toog 3 mois gisante, ñoo bokk ndeex baay.
Sa sœur, sa frère?
Sama frère, waaw.
Waaw.
Xam dafa am jabar, dafa am jabar, dëkkuñu nag man ak moom. Ñu toog 3 mois déggante ñu, ma rek xaaba dem seeti ko, xool si lu mu ne.
Waaw.
Man daal maa dem di seeti, ma dem fekk buntu kër bi, mu ne kay dara kenn daan jéem tëdd tëj buntu bi, ma dugg. Man daal maa jékki-jékki rek tëju buntu néegam, fekk xaritam meilleur ami moo jabar ji si kaw lal bi. Man dama tiit, loolu moo ma jaaxal ba léegi. Moo tax ma ne ba xam moo ko, moo tax ma bëgg pour solution pour ma wax ko sama mag bi, ma wax ko sama mag bi wala ma suturaal leen.
Lan?
Billaay wallaay, sama meilleur ami mag, sama meilleur ami mag.
Meilleur ami moom ak jabaram ci biir néegam moom, sa néegu frère.
Néeg bi, déggoo ma de, si biir néeg bi laa la wax de. Man ba ma ko gisee dama tiit ba taxaw, xaw ma lan laa war a wax. Fa lañ nekk su ko samay tànk bu ne pour ma suturaal leen, mais jéem naa ko téye, su ma tëddee image yooyu mooy ñëw sama kanam bi.
Xaaral, ñii nee na dégguñu lii kay dafa rëy. Xaaral xarit, moom nee na moom mii frère am sa mag la ah.
Waaw.
Magam moom dafa toog 3 mois gisantewul ak magam. Léegi benn jour mu xëy mu ne xaaral mu dem seeti ko, xam naa tàggoowul, seeti surprise yooyu. Xam nga yooyu dañ koy def Sénégal, surprise. Sama sœur ma jug rek dem seeti ko te waxuma ko dara parce que këram sama kër la, tu vois. Loolu du mag. Léegi ni mu demee nag noonu, dugg ci biir kër gi, tëji buntu néeg ba, fekk fa moom xaritu frère am, moom mii frère am, xaritam benn bakkan ak jabaru frère bi ci kaw lal, si kaw néegu, xaw ma yàkkamtee duul ci biir néegu frère ba ak ci kaw lal ba, ñoom ñaar ñu nekkal ko ca. Wuy ma, noo leen fekkee noonu? Ban pause lañ mayewee noonu? Pause photo.
Man de maa fekk waa ji taxaw, moom mu tëdd si kaw lal bi, waa ji xaw ma doo ko juutal, xaw ma lu mu ko def noonu. Man dama tiit. Xaw ma daal affaire bi ñu ko mën expliquer. Parce que man sama mag bi yàgg naa ko wax, sa xarit bi wóoluwuma ko.
Yépp.
Maanaam moom dafa taxaw femme bi tëdd si kaw lal bi, wan ko ginnaaw.
Juutal bi la ko def.
Kooku de doom xaram la.
Dangaa mer yaaye.
Man su ma tëddee ba guddi, image yooyu ñëw sama kanam te ba léegi nii laa la, parce que dafa 3 jours.
Yow lii yàggul di.
Ay kii la, ay si yooyu noonu fekk sama mag def.
Ana sa mag bi boobu xanaa?
Dafa lii def léegi moo jotuma ko nag.
Sa réseau bi mu ngi daw.
Mu nekk urgent, man ne dama ko woo jotuma ko nag. Man mu nekk urgent, ma ne xaaral ma dem fa ma xool ko, xool si lu mu nekk. Mais ñoom nag Yàlla boo leen sutur, Yàlla boo leen weer, parce que dañoo tëjul buntu kër gi. Man dama ñëw rek dugg.
Mais xaaruñu woon nga ñëw nag, loolooy problème bi.
Loolu la nag.
Mais yéen ñii di ree, la ngeen di ree? Yéen ñàkk ngeen xorom de. Kii di wax lu rëy lii ngeen di ree, lu ngeen di ree? Lan laa bëggoon wax léegi, ba nga leen bettee ñoom lan lañ wax?
Nee na ma suturaal leen. Xelu xale rek moo leen jàpp. Ma ne leen ngeen topp seen nafsu bakkan naan xelu xale. Man ko yow sama mag bi jiwu la lii, sama xarit mag bi jàpp ko, wax ko lu ma nekk damay jàpp jabar ji. Jabar ji moom sama xarit la woon, mais wàññi naa si bëri lu moom si lu bëri. Billahi wallahi wa taala, daanaka sax su ma ko woowee ni day tiit. Démb rek woo naa ko di ko xas. Te sama mag bi jiwu ko li, sama mag bi amul lu mu ko deful, sama mag bi lu nekk la koy defal.
Ndeysaan. Ci.
Kon daal dama dem laaj pour solution ba xam ma wax ko sama mag bi wala ma suturaal leen, te bëgguma xaar suturu ko jigéen te ndax dama am yërmande si jigéen.
Ndeysaan. Ah waa, lii kaala de, ma ne ko lii tamit kaala de. La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Waaye
Yàlla baax na.
Est-ce que doo bàyyi noonu rek te di ko surveiller?
Nga gis.
Di ko surveiller, nga wax ko moom ci boppam ngay waxal, sa jabaru frère bi moom ngay waxal.
Nga ne ko gis nga actuellement.
Amatul lu may wax ak moom.
Non, mais nga kii ko mën a mu xam, mu bàyyi li muy def daal, mu xam ne yow yaa ngi koy surveiller.
Man kay sama xarit mag bi jour boobu laa gëj a gis ba léegi laa la wax. Xaw ma si lu mu nekk, woo naa ko moom tamit jotuma ko.
Waaw, mais ku jigéen ki moom ngay waxal, nga ne ko yaa ngi koy surveiller même bu dul ci kër gi. Yow moom bu génnee sax yaa ngi ut ku ko topp di xool fu muy dugg ak fu mu génn. Comme ça mu bañ koo defati, c'est ça, même bu dul xaritam boobu mu bañ koo defatee keneen.
Waaw.
Ah, lii doy na waar di. Su koy Richard.
Dinaa def li nga wax.
Ah, doy na waar de.
Image yooyu moo mënul génn sama bopp bi rek, su ma tëddee day ñëwaat si man.
Billaay, yaa yeey nag. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, massa. Ay waay, jigéen ñi, bu ngeen di tromper seen jëkkër ba def ko ci kaw lalu jëkkër, sa kaw lalu jëkkër, ay waay, sa kaw lalu jëkkër.
Xoola, sama mag bi moom ba mu koy takk, may 1 million la ko may, jox iPhone 16 yi mujjee génn ba mu koy takk. Amul lu mu ko defal dara ko si digg
Waaw, loolu c'est bien, jigéen la, loolu bu ko mayoon 10 millions sax c'est bien. Mais waaw, résultat bi ma ne ko.
Mais sama mag bi jiwu ko lii, sama mag bi jiwu ko lii, sérieux, jiwu ko lii.
Ndeysaan, dañoo am doom ñoom ñaar?
Amaguñ doom.
Ñaata temps lañ sëy nii?
Presque mu mat at de. Parce que kii la woon, septembre la woon.
Septembre. Bon, defagul sax at. Moom defagul sax at si sëy bi, moom mu nekk di def lii.
Daa bon rek.
Yow bis boo defee 10 ans, yow ñun fuñ jëm?
Ay gaañ nekk ay dafa maa bett.
Non, lii nag c'est exagéré de. Xam nga ne heure bi bu doon góor moo ko def, daanu naa rab ci kawam bu yàgg. Waaye xam nga li mu doon jigéen moo tax ma xaw a teey tuuti. Moo tax ma xaw a teey tuuti, mais lii dafa, lii moom wax même pas un an yow nga ñeme def lii, yow boo demee ba ay.
Sérieux.
Waaye problème bi mooy boo ko doon boole sax yow amoo preuve, loolay problème bi. Parce que naroo wax lu ndaw, lu rëy nga nar a wax. Sa xarit ak sa jabar.
Man kay ñun ñett ñëpp kay, ñun ñett ñëpp kay, Yàlla ak Yàlla.
Illa.
Amoo position film leen parce que loolu moo tax dama leen bi affaire dafa maa bett.
Non, yow xaar nan ngay xaare? Kan mooy xalaat ay filmer heure yooyu? Xanaa ko ànd ak ku am, ku mën a téye choc, xaw ma ku mën a tenir choc.
Man daal affaire yi dafa maa traumatisé, loolu rek tax moo tax nekkuma en conscience tranquille ba kaa téye, dem naa ko téye ba sonn, mais comme yow nee nga ma loo li nga ma digal lii moom laa bëgg.
Waaw, man de bu ma doon yow, wax dëgg Yàlla, ku jigéen ki laay tiital nga sàmm, parce que imaginer sa nee nga moom lu ne lay defal, góor guy defaral jabaram lu ne, góor gu bëgg jabaram la. Te yow tam sa mag gi ngay sàmm, comme c'est la première fois. Waaw.
Sama mag lépp la ko nangul, lépp la ko nangul, lépp.
Ndeysaan.
Lépp la ko nangul.
Non, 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 na ko baal rek, na ko baal. En tout cas, ma sama xarit, man bu ma doon yow, wax dëgg Yàlla, comme benn yoon bii nga ko bett, baal ko, suturaal ko tuuti. C'est vrai que li mu def c'est très déplacé, parce que franchement bu doon jigéen la, nee naa ko génnal ci sëy bi. Mais comme góor la dal na, te yow yaa ko fekkee, moom waa ji, bu doon waa ji moo ma woo, naa ko ne ah, bàyyi ko mu dem, parce que kii waaw. Mais comme yow frère bi moom yëgagul, sàmmal sa frère bi, parce que mun nga ko koo wax mu dugg rey jabar ji, wala xam nga góor gu nekk ak nu muy réagir. Mu dugg jam, tëdd ba guddi, jug jam jabar ji, nga andil ko problème. Wala mu tëb dóor jabar ji ba dóor ko ba rey ko fa, parce que mer gi fi mu koy tollu la.
Ndax ma dañ ne jigéen buy sëy da ngaa war a am noo comporté, am noo solo, mais kooku solom rek dafa bon, solom rek dafa bon.
Waaw, même bu soloon bonee, loolu mënuñu ci juger nit, sama xarit. Solom bu bonee aussi, sa frère teewul moom noonu la ko gisee, bëgg ko, takk ko. Bu dee ba léegi mu ngi continuer di solu solu bu bon, sa frère mi waxu ko dara, kon cela veut dire neex na ko. Kon neex na sa frère, loolu déranger ko, parce que bu ko neexu woon dina ko ne lii bu ko solati. Te jëkkëram dina ko yëg. Maa la wax ne déjà bett gi nga ko bett rek, maa la wax ne bu dee ko am jom la, bu dee ko am jom la, du ko defati. Mais bu dee amul jom nag, dina ko ci nekkalaatal, parce que je ne pense pas que ne c'est la première fois mu koy def. Je ne pense pas. Mais bon, suturaal ko ngir Yàlla, maa la ko ñaan, suturaal ko, waxal ak moom te nga bàyyi ko xel. Sa frère bi aussi nee ko muy bàyyi xel, bu ko wax dara.
Mais ne ko bàyyil xel si sa jabar. Bu la nee pour lan, nga ne ko dara, bàyyil xel rek, parce que dafa am yu ma gis daal, ma xam ne lii bu luy raam ci ñag bi la jëm. Bu la nee waxal, nga ne ko non, du lu garaaw sax, mais dama la ne rek, s'il te plaît grand, bàyyil xel ci sa jabar tout court. Loolu liñ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Boo ko ko waxee moom, bu dee nit dëgg la, dina xam ne yow am nga loo gis ba tax nga koy moytuloo. Bu dee sa frère xam na ne soxor taxulaa jóg, moom dina xool fu muy teg tànkam. Te gis nga sa frère bu commencé di gëstu jabaram, jabar di dina régler peccam, parce que day douter ba xam est-ce que waxoo ko ko wala wax nga ko ko. Boobaa dina gën a defaraat toogaayam.
Léegi dimanche boobu noonu dafa génn. Bi mu génne mu ñëw 2 heures, mu ne añ. Ma ne man foog naa ne yow 20 heures nga dee ñëw si kër gi, loo fi def? Mu ne ma kaay. Mais bi sax xam nga ne traité naa ko fii nii de yàmbar te mënul dara si kaw lal bi.
Waaw.
Mais bi sax xaw ma doom jàmbur ci lan la dem naan de. Ci 2 heures, 2 heures boobu noonu si laa tegee añ, mu ne ma naa teg añ bi, ma ñëw wuyu ko. Léegi bi ma duggee si néeg bi ci jàpp ma foofu. Bi mu pare mu ne ma maa dem duulal ko mais bés di dégg na lépp. Ma ne ko kan? Man du man de, est-ce que comprendre nga, du man.
Du neex a Oh.
Mu ne ma yow la. Mu ne
mu daal di lay kidnappé noonu ci biir néeg.
Naa ne yow la. Léegi mu ne dina ma wutal liggéey, presque am na.
Waa, xarit nag, xarit nag, zirik nga kaa bi de. Waa biir néeg bi doo fa wax tuuti rek lu xew wala foofu tam danga koy zirik ah. Mais neexoon na.
Déedéet, dafa ñëwoon rek naa teg añ bi te ñëw wii ko. Xaw ma kii.
Nga teg añ bi, da ngeen añ ba pare wala añagoo leen avant ngeen di dugg ci néeg bi?
Déedéet, añaguñu, añaguñu. Léegi ma ñëw, bi ma ñëw wiis ko, parce que man depuis bi ma sëy démb lu mu kiyee musul am te 4 ans de mariage. Léegi mu ne dégg naa ne li nga wax sumay bés yëpp dégg naa ko. Léegi dinaa la wutal liggéey, loo bëgg dinaa ko def. Mu génn, mu comme mu def lu muy def, after mu dem. May bési kii wàccaat 17 heures, 17 heures si ngoon la wàcc, mais kii dafa doon wàcc.
Moom mi dafa am kersa waaye xamul ne bés si lay waxal. Te man fa muy cof noonu neexuma daal cof googu, parce que yow bul fàtte ne danga sa jëkkër, xam naa ne mu ngi fiy toogaa. Dama bëgg nga yokk ko jom nag si, parce que dégg na ko, mënoon na laa mbéj ba talaata la foofu ba say ŋaam nga koy jeex ci suuf, waaye defu ko. Dafa ñëw sàcc la, dugal la ci biir néeg bi. Lu am jom a ngi noonu, loolu dama koy bëgg. Bon, sàcc la, dugal la ci biir néeg bi, xarit, mais danga ko fiy tuumal ne kawlal bi munul. Mais dama bëggoon xam ba xam jour boobu ça a été ou pas, ndax xam naa ne waxoo ko ko.
Waa kii la de, kii de dafa maa kii ba sama taat yëpp dima metti. After 17 heures mu wàccaat, mu ñëwaat si kër.
Waay.
Yow lan?
Sant nañ la, gërëm nañ la, ah. Waaw, dëgër rek.
Ne ma te du yaa ma dem duulal may bés di nga xam ne lépp dëgg la. Si 17 heures boobu noonu kii mu defaat ma comme tout taat yëpp ma metti.
Moom xarit, xaaral ma waxal la, xam nga damaa ëppal, weeru baraxlu laa judd. Moom mënul wax parce que daa am kersa, ku ko dégg xam ne maa ngi moom duñ benn. Wuy ma xarit, mu jox la fa coup bu doy waar ba sa taat yi di fet-fete. Mu pare foofu, demaat, ñëwaat, dugalaat la ci biir néeg bi.
Parce que moom dafa daan wàcc 23 heures, mais démb dafa ñëw 17 heures, ne ma naa ñëwaat.
Ok.
Jaaxale naa de, parce que léegi nii dafa bëgg def affaire bi comme lekk.
Yow kontaan naa ci yow de, barki rasulilaay, boo ma jege woon ma accolade la, dama kontaan ci yow bien. Oh.
Mais jërëjëf nag ko, à cause de toi moo sax.
Waaw, faju na, faju na.
Ma liggéey lu Ma koy defal.
Aajo yi faju na. Waaw, ana nawle tons 81 yi, seen nawle yaa ngi nii di bëggal seeni jabar. Kii déggul, xam nga bu doon tons mu nage moom, tons mu nage moom bu déggoon jabaram wax fii day dem dóor ko ba mu normal, police am ci yoon wala gendarmerie, parce que dëkku jàmbur lañ ne. Waaye gis nga kii jëkkër ji fii la toog, kii jëkkër ji, yow kontaan nañ ci yow, ah, suñu jëkkër jooju. Bon, xaw ma ba xam mat na ma papa ou pas, ah.
Parce que yow mii doo yoroo voix xale. En tout cas kontaan nañ ci yow ak lu mu ci mën a doon. Bu dee suñu tonton nga, kontaan nañ ci yow. Lu mu mënti doon, bég nañ ci yow. Parce que lii lañu soxla. Sa jabar ñëw, xam nga kii mënul woon, parce que kii daa am kersa, kii mënul woon dem wax ak jëkkër ji, mënu ko, du ko def. Day toog rek noppiwaale di jot ay prib dip. Moom mu toog noppiwaale, jëkkër ji dégg ko, dem ne ko comme dangaa dem ci may bés si di ma duulal, yow di nga xam ne lépp dëgg la. Cela veut dire am na lu mu jël, doful. Am nga loo jël nag, waxal dëgg, waxal sa dëgg rek, am nga loo jël. Ma ne ko waxal sa dëgg, maa ngi yow ay wax, am nga loo jël, waaye ragaluñu lool.
Lu mu jël moom.
C'est bien.
Musul def
Àndalaa bi la jël, àndalaa bi la jël. Ndax toog nga fii déglu nga, yow nandite nga, ah yow kontaan naa ci yow, nandite nga. Dangaa dégg may publicité àndalaa bi, sa jëkkër, sa jabar di la minimiser, nga ne xaar nga dem jël ko dóor ko ci lal bi. Ba gis nga instant yi, dégg nga, nee na affaire yi dafa ëpp loxo, waaye bu ragal loolu, bu dawul bu daay. Ami Mbeng neen soo dawul dawul duma daw, soo dawul. Non, kër googu dina nar a neex. Kër gu nar a neex mooy kër googu. Oh là là, li ma métti rek mooy duma ca du kii woyuwul, parce que bu woyu woon damay dugg ak moom ci kaab, waaye dafa am kersa. May naa ko lool, may naa la lool sama xarit, mais kontaan naa ci waa ji. Ah xoolal, bu dellu ginnaaw de, xoolal boo añee nekk ci, boo reeree nekk ci, boo ndekkee ba xoolal balaa ba fajar gi, balaa nga yeewu ci lal bi, programmer sa réveil, nga réveil ko noonu ci kaw lal bi. Boo demee ba ndékki ba pare, avant ngay liggéey, may ko benn coup, nañ gaaw balaa yaay ñëw, vite fait. Te xoolal, waaw, na métti. Waaw, bu subaa du ñëw di nettaliwaat. Maa wax lii, waaw kay, maa wax lii ba leneen ñëw, yéen ma nettali. Allo?
Allo.
Oui. Yow, ça va et toi?
Xam boobu daal kontaan naa ci woon. Xam naa bu doon sama jëkkër la moom daf may tong.
Day tong bu doon yeneen góor yi ñu bëri histoire yi nga xam dañuy histoire ba yow da ngay mujj toog ne nii jàkkaarloog ñoom ñu lay bann barajee.
Tellement que dama kontaan ci femme bi, moo toog damay ree rek.
Oh, jëkkër ji kay kontaan nañ ci moom, yow réel.
Am na benn jour ma am benn femme bu yeegoon di expliquer que ne moom jëkkëram dafay tong et chaque jour moom mooy dem di ko baax affaire yooyu.
Waaw.
Man ne bëgguma tàmmoo loolu sama jëkkër, mais dafa nekk góor boo xam ne même bu fekkee ne yow da nga ñëw mer, moom di lijjanti moom yow lan moo tax nga mer, moom sa kanam lay xool.
Laa.
Loo andi moom loolu lay andi.
Ah.
Fi may waxee yoon daf ma tong presque un mois.
Waaw.
Ma ne ko ma nag troisième fois am laa, ñetteelam laa, dafay ñëw day fas kanamam ba keroog muy ñibbi.
Ëpp na nag la sama rouge.
Voilà, bëgguma ko neexal, bëgguma ko kii, parce que bëgguma aussi beneen yoon loolu bu amee mu continuer même chose. Loolu moo tax ma toog di ko seetaan. Xaw ma nag est-ce que loolu solution.
C'est la première fois lii di xew.
Waaw, man moom xamee naa ko defante moom, franchement parler.
Depuis ba ngeen di génn.
Mais.
Depuis ba ngeen di génn la doon defanteeg yow.
Non, loolu moom musuma ko kii ci moom. Après mariage daal laa commencé gis.
Ci début bi.
Waaw.
Xanaa li ngeen génn yàggul de.
Def nañ presque un an may soog a takk.
Waaw, li ngeen génn yàggul, parce que bu fekkoon li ngeen génn yàgg na, ma chérie, di nga doon gis as tuuti. Mais je pense que ne gisoon nga un peu jikkoom ji nii, peut-être da nga cee dëgg sa tànk.
Ah, peut-être.
Parce que genre yi nii mënuñoo nëbb seen jikko abadan daay. Man am na yenn saa yi da ngeen koy gis, mais parfois comme li ñuy wax rek, boo bëggee mbëggeel day muur ay bët. Du coup doo ci bëgg a attardé wu, ndax da nga naan ah garaawul. Ba pare yenn saa yi li leen di nax mooy da ngeen di naan bu ma duggee ci sëy bi mu changé. Malheureusement boo duggee day gën a pire, parce que góoru sénégalais, bu leen fàtte, ñoom bu ñu la xasee ba takk dañ naan noot nañ la buum ci baat, lu leen saf la ñuy def, luñ daan def toq ci relation bi sax di ko calculer, parce que bëgguñu la woon ñàkk. Ci biir sëy bi lu leen saf la ñuy def, je m'en fouti, je m'en foutisme bu doy waar lañ lay jaay.
Doy na waar de.
Ah, li koy ëpp na waar tool
la. Toog di ko seetaan nii.
Wuy ma.
Voilà, bay wax ak moom mel ni ku la bëgg a tontu.
Gis nga.
Voilà, du la sax lijjanti.
Yow foo nekk, kër famille nga nekk?
Non, ñun ñett lañ, mais ku nekk da nga yor sa kër boobu.
Yéen ñett ngeen, cela veut dire yow ñaareel nga.
Non, troisième femme la.
En plus. Wuy ma xarit. Gis nga góor gu mel nii, soo bañee mu noot la buum ci baat, parce que ñii yooyu la ñuy bëgg, mooy ñooñu nga xam ne seen kilifteef dañuy abuser. Mooy góor ñooñu nga xam dañuy bëgg di la wan ne yow tu es toujours, yow comme tu es une femme rek, tu es inférieure à moi. Ñoom yooyu lañ lay wan.
Xamuñu ne yow jabar nga de, ñoom jaam lañ la teg ci biir kër gi bizarrement. Mais gis nga genre góor yi nii, man boo nekkee ak man di ma jaay yii nii, wax dëgg Yàlla, kon xam naa xulloo bi dina def 10 ans man ak yow, parce que man ak maa mën a bokk golo gi. Man rek ak maa mën a bokk golo gi. Yo, danga may mere, ma wan la ne dàqoo maa mer. Loo ma mere benn rek, mere naa la ko 100. Loo mën a téye sa bopp benn rek, man mën naa ko téye sama bopp 100. Ba àdduna àllaaxira sax buñ fa tase woon bu ma tudd ndax du ma la tudd. Ak maa mën a téye mer. Ay toi, déggal kii naan ëmb du tàggoo. Waa yow sa genre yi, yéenay nefkat yi, yéenay ibbkatu crèche gratuite yi. Crèche gratuite yi yéen a koy tëjee sa genre gi. Allo?
Oui.
Waaw.
Si man soxlawuma ku ma juger, j'ai juste besoin de conseil.
Ku la juger ma bloqué ko benn ci man, bu ma lay juger di bloqué sama bopp, lu xew?
D'accord, man je suis mariée. Il y a de cela un an. Mais dafa am xale bu góor bu ma gisanteel fan yii. Dama ko bëgg daal. En plus man sama jëkkër nekk fi. Des fois dañuy wax ay affaire càggaay yooyu noonu et j'ai peur que man ak moom ñu dem ba sekk dara. J'ai juste besoin de conseil parce que instant Yii xaw ma fu may teg sama tànk.
Kala? Kala?
Allo?
Kan ngay waxal nii, je veux dire?
Dégg ma, danga comprendre li ma wax.
Non, j'ai pas compris. Sa copain?
Non, dama marié wu.
Waaw.
Il y a de cela un an. Léegi sama jëkkër ma nekk fi. Ces temps-ci dafa am benn xale bu góor bu ma gisanteel. Ñu commencé waxtaan noonu ba amour commencé ñëw. Tu vois.
Waaw.
Instant nag damay ragal man ak moom ñu sekk dara yooyu noonu, dama soxla conseil.
D'accord, yow yaa ngi sëy, mais sa jëkkër, ba nga sëyeeg léegi gis nga gisante nga ak sa jëkkër, parce que nekkul foofu, foofu la nekk extérieur.
Waaw. Oui, extérieur.
D'accord, yow ak sa jëkkër gisantewu leen ba mu sëyee ba léegi ou gisante Ba consommer seen mariage?
Gisante nañ kay. Oui.
D'accord, ma chérie, da nga def écouteur wala haut-parleur? Nee na ñoom dégguñu bu baax.
Non, non.
Ok, xam naa lim fatt bakkan bi la. Léegi moom yow nga ne da nga am kenn koo xam ne kooku sa ex la wala da nga koy doogee xam ku góor?
Non, maa ngi koy soog a xam.
D'accord, yaa ngi koy doogee xam. Léegi yéen ñaar yéen a ngi waxtaan, mais da ngeen di waxtaan waxu taat.
Waaw, voilà.
Du coup yow da nga ragal actuellement ni ngeen dem ba egg ci level boo xam ne bëggoo faa egg ak moom.
Voilà, parce que loolu mi ngi waaj a am sax nag.
Pourquoi?
Parce que là man je le sens.
Comment ça?
Je le sens comme dama koy sentir daal suñu discussion et tout.
Da nga sentir ne yaa ngi commencé di xooñ ci moom, moom tamit pareil daal.
Voilà, loolu moo am.
Ma chérie, sa jëkkër kañ la fi gëj?
Hmm?
Sa jëkkër kañ la fi gëj?
Am na 6 mois.
Ñaan baat gënuta yomb.
Allo?
Ma ne ko ñaan baat gënuta yomb, ma chérie.
Non, non. Non, je pense pas que loolu mooy solution de.
Kon lan mooy solution? Nekk ci sëy bi di tëddante?
Solution kay laa lay laaj.
Man tam dama lay wax, ma chérie, damay laajte. Dama la ne génn ci sëy bi gënu, nga ne ma loolu du solution.
Mais moom daf maa mënal.
Kon bàyyil xale bu góor bi, ma chérie, parce que bàyyil xale bu góor bi mënuma la ko, parce que yow actuellement da nga nopp, xaw ma nobel la, xaw ma attirance laalante la, bëgguma ko wax ci tubaab.
Daf maa mënal.
En tout cas, soit da nga ko nopp wala da ngeen am attirance su laalante.
Peut-être.
Bu fekkee loolu am na pour nga bàyyi ko, cela veut dire bu ma la nee bàyyi ko mooy wax ibbi sa gat gi boo paree tëjaat ko, mais xale bu góor bi mënuma ko bàyyi. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Waaw, moo tax ma chérie, après yow réfléchir lu la arrangé nga def ko.
Ok, baax na.
Waaw kay.
Merci beaucoup.
De rien, ma chérie, je t'en prie, courage. Baax na daal. Ëmb yaa ngi fi de, ma ne ko grossesse maa subhanallah, sa jëkkër gëj fi. Yàlla nag, Yàlla bum la nattu ba sa jëkkër mu war a ñëw chaque 6 mois ngay calculer, bon bu ñëwee ma jiiñ ko ëmb bi. Sa jëkkër kayit am problème ñëwul nag, fekk yow ëmb nga ba sa nopp ya mënatoo koo yàq. Maa subhanallah, boobu gàcce. Allo?
Oui.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
May bi si man de maa bëggoon nga conseiller ma.
Waaw, mais da nga def écouteur wala haut-parleur, ma chérie? Dégguñu la bu baax.
Non, def ma écouteur, def ma haut-parleur.
Ok, yokkal voix bi tuuti, s'il te plaît.
D'accord, may bi si. Man de dama am wujj boo xamante ne nii mag la. Comprendre nga? Léegi nag moom extérieur la nekkoon, fan yi la ñëw.
Boo nee mag na, ban âge?
Moom ak sama yaay de, du xale.
Waaw, mais ban âge, ma chérie, wala nga à peu près comme ñu mën a xam?
À peu près, ma xool, léegi na si 50 yi de.
Ok, waaw, on comprend, ñëwal.
Waaw, léegi fan yi mu ñëw nag, ba mu ñëwee, xam nga man kese maa dëkk sama appartement. Léegi ba mu ñëwee, mu ne sama jëkkër nu ko ñëw wétali si, parce que moom kese comme xamul fii, mu ñëwoon daal féetewu ci moom, comprendre nga, fan yii laa am doom. Man ma ne ko waa d'accord, amul problème, nga dem. Ma ne sama jëkkër demal, amul problème. Ma léegi sama jëkkër dem, man kese comme man kese maa fi nekk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag sama jëkkër, ma ne ko man kese maa fi nekk, day metti man pour ma téye xale beeg affaire yooyu, pour ma waa d'accord. Léegi est-ce que doo ñëw fii kon? Léegi sama wujj bi daal ne na ñëw ci kër gi nekk fii ak ñun, comme man damay ñibbi dans 2 semaines. Ma ne ko d'accord, may besi daal ma ñëw. Ba ma ñëwee, sama wujj bi koole ma seere, may besi. Lekk mu jox, naan mu jox, ataaye mu jox. Bàyyiwul dara. Comprendre nga? Ba barki démb ma toog ci saal bi, sama jëkkër ne ma am na lu ma envoyé sa téléphone, xoolal. May besi daal moo ubbi téléphone bi xool, muy ay sunguf, ay sunguf la xaw bi kenn xamul daal. Ci kaw lal bi. Sama jëkkër daal ne ma bul wax ba noppil. Man ko lii la ma envoyé ko message, parce que moom mu ngi toog, bugul, sama jëkkër bugul mu comprendre. Mu envoyé message ne ma bul wax, bàyyi. Ma envoyé ko message ne ko lii lan la? Mu ne ma si saagam bi laa ko gis. Ma ne kon kii li muy jóg di ma jox may lekk, di ma jox attaay, yooyu yëpp mu ngi jël affaire yi di def, parce que moom bugul ma laal waañ bi. Su ma ñëwee sax ne ko bàyyi ma jàppale wala déedéet, demal toog. Demal toog, ma dinaa la defaral lépp. Yow toogal rek nga lekk ba suur, naan ba màndi. Ma ko yow may wesi. Mu ngi jël ay affaire am di def. Léegi daal mu ne sama jëkkër tey du ma fanaan. Mu ne ma lu tax? Man ne ko du ma fi fanaan, man yëg naa lii, dama fanaan mu may rey. Xaw ma lii sunguf lu mu doon. Sama jëkkër daal ne ma waa kon xaaral mercredi, parce que mercredi lay ñibbi. Su ñibbee après ñu ànd maa yow ñibbi si. Ma ne ko déedéet, tey mënoo fa moo fanaan ci. Léegi mère bi woo ma, xëcc man ba ma ñëw, sama wujju bi. Daal ne ma yow lan la, lu tax nga bëgg ñibbi? Man ne ko man damaa bëgg ñibbi parce que ins bi sama kër kenn nekk fa, dama ko tëj noonu te suba damaa bëgg fóot. Mu ne ma déedéet, yow doo dem, xas nga ba ñëw, lan la, dama laa def dara? Ma ne ko déedéet. Dama laa wax dara? Ma ne ko déedéet, waaye damaa bëgg a dem. Comprendre nga?
Waaw.
Sama jëkkër ne ma bul dem, nee naa la nga toog ba ma ne la ñu dem. Mais bul dem, sinon day comprendre. Ma ne ko man de sama yoon nekk si, waaye du ma fi fanaan. Yow man sama jëkkër, yow moom bu la neexee nga fanaan, mu sunguf la reer la ba nga sonn. Sama yoon nekk si, na la rey, waaye man sama yaram bi dama koo bëgg.
Waaw waaw.
Damay dem. Après ci laa ñibbi si, may wis si, mu woo ma téléphone ainsi bi sama jëkkër ne ma mu ngi koy laaj ba tey lu tax kii ñibbi, mais sama jëkkër ne waxu ko dara. Dana ko yow xoolal lan moo tax. Te sama jëkkër nee na ba mu jëlee sunguf fi ci moom, moom ba tey waxu ko dara de, waxu ko ne ko ana yi nekkoon sama saa, dafa noppi rek, laaju ko ko ba léegi. Léegi nag moom mu ngi may woo may besi di ma laaj pourquoi nga ñibbi. Dama ne woon dama koy wax. Sama jëkkër ne ma bu ko wax. Ma daal xaw ma lan laa ko war a def, moo tax ma ne xaama wala laaj la, parce que fan yi bu may woo topp di ma laaj lan la, lan la, lan la, te moom moo gën a xam li xew.
Bu la laa waaw, xam na lu xew, waaye hypocrisie lay joué ak yow. Xam nga man fii laay toog à chaque fois naan leen boo yaakaaree ne moo tax man ay ñii nga xam ne dañuy kii ay ree lañ ma def. Waaw, wujje du dara, bokk wërsëg la. Waaw, bokk jëkkër, bokk wërsëg, jëkkër ji mooy wërsëg bi kat, mooy nag yi ñooy wax loolu, nag yi ñooy wax loolu. Waaw, wujjee bokk wërsëg la. Waaw, nag yi yooyu noonu yaa ma gën a naw. Dama ne la déjà entre jigéen ñun bu mënuñoo bëggante entre jigéen laa la wax de, soxor gi ci jigéen bul comprendre li loolu. Rawatina nag nga ñëw jël sama jëkkër di la soq, di ma soq, nga foog ne yow naa la bëgg. Munuma laa bëgg, ma chérie, munoo maa bëgg, je comprends, mais man tamit munuma la, c'est impossible. Bu doon sama xarit nga, bokk ñu jëkkër, bokk ñu far, xarit mun nañ bëggante, loolu du kaa. Jëluma sa jëkkër, jëloo sama jëkkër, jëluma sa copain, foofu ay kii munu faa am dara, munu faa xew. Wax fa dëgg Yàlla, xanaa ñun ñaar ñu sikk, nga sikk wala man ma sikk wala ñun ñaar ñëpp ñu sikk. Mais wax dëgg Yàlla, yow jëkkër bu tayee mu trempé biscuit bi si sa waaw si sa kopp kaas, suba mu ñëw ci sama kaas daal di fay rokkas lu am jom.
Nga ne maa ngi yow dinañ bëggante, xarit, luy loolu yow? Man munuma bëgg sa man daal, man moom personnellement, publiquement laa koy waxee pour ëllëg Yàlla doo nga xam, parce que gëmuma ma wujjee, waaye ëllëg bu ma wujjee ngeen xam ne bëgguma sama wujju. Sérieusement, wax dëgg Yàlla, munuma laa bëgg, ndax man fiir naa fiir goo xamante ne moo tax ma ne man wujje merci. Boo amee jabar moom, papa doxal foy. Boo doonee célibataire, ma doon célibataire, loolu du kaa te nga signé monogamie. Waaw, monogamie ngay signé ba nga yow boo demee ba takk jabar muy suuf ak kaw, doo too ko defati sa giiru dund. Waaw, fiiree naa noonu, bonee naa noonu xol na ma ñëpp dégg. Bu wujjeew ma tey, wujjeew ma ëllëg. Boo amee jabar, papa tàllalal, bu ma doxaan, même bu ma doonee célibataire, bu ma kenn ku am jabar doxaan, dootoo ko defati, bugguma.
Mais moom dëkk fi may bés moom day ñibbiwaat.
Pour la Nga ne yow sa wujju dalaa bëgg ba yow nga ne yow yaa ëllëwle noonu ba dem toog sa kër wujju, moom mu lay toppatoo. Waaw, loolu.
Du ëllëwle de.
Ah.
Non, non, xaw ma ko. Kooku c'est la première fois may bis ñuy soog a gisante, parce que ay temps da doon bañ sama jëkkër ba ma takkee, moom dafa bañ ne du wax ak man. Man tamit man ko ma du ma wax ak moom, parce que moom gënuma, bëggul wax ak man ci magam jóg bu toll ni moom sama laa man may gone gu ndaw.
Gis nga sa wujju dalaa xelu mag la la jaay. Xam nga daanu leen wax avant jot da ngeen jotante woon wala mu jékki-jékki changé jikko baax.
Musuñoo wax.
Waaw, mu jékki-jékki rek baax.
Waaw, mu jékki-jékki rek ne daa baax. Ñëw di ma invité këram naan ma kaay nekk fi ba keroog may dem.
Sa wujju bëgg naa ko, ah.
Ca waañ ba rek ataaya bu mu jël
Wuy ma, wujju bu dee yaa ngi fi, bëgg naa la, parce que yow da ngaa bandi. Ah, man j'aime, j'aime. Kii dafa bandi, ku jigéen ki dafa bandi, j'aime bien ñëw.
Kan moo bandi? Kan moo
Sa wujju bi, sa wujju bi.
Ah, Baye si du bandi de. Kii moom moo mag Baye bi si mën na maa jur, xelu mag rek la may jaay.
Moo tax nag mën laa jur boobu, moo tax mu dëbb sa xel mi, dëbb na ko balay ko wóor na kii maye da ay day la daa dox ci samaay, dalaa bàyyi nga yor yox kii di cëpp-cëpp ci kawam, mu ne la xarit kaay, dalaa iri ba nga ñëw xëcc jàmm. Li ma conseillé kële, yow loolu la sa wujju def, dalaa xëcc ba nga ñëw mu xëcc jàmm. Ci jàmm jooju yow nag nga toog jël say aise, parce que yéen xam naa ne bu nit ñi di wax wujju du sa wujju du la mës a bëgg, xam naa loolu da ngeen koy bañ a dégg, parce que yow démb naka nga may bañee, tey nga bëgg ma, loolu munta ne xarit. Munoo ma bañ démb, tey nga bëgg ma. Ba tax na démb lu ne ba yow bu ma ŋaaŋee sax nga ne tey nga may lekk. Léegi nga xëcc xaritoo ba ma jege la, nga man ma am fitu ñëw toog sa biir kër, nga may jox may lekk di naan, te démb bëggoo ma woon. Ah, dal nga xel nag na jaaykatu neen xarit. Moo taxit sunguf nañ la, reen nañ la, nga daw ca ba ngay ami tànk.
Moo taxit daw naa, fanaa du ko fa de, ci guddi gi laa daw. Bu yeboo nii ne damaa daw de, waaye toogaatuma fa.
En woo bu
Te boo gisee nag guddi gi mukki dafa ñëw sama néeg maay bés si téye ma ne ma doo dem, boo naree dem sax ñooy
Du ñëpp la ñuy nangu seen jëkkër de. Barki Rasulillah, am nañu bandi ñoo xam ne boo ñëwee pour jël seen place.
Maay bés si jour ba may dem daa taxaw pour ne ma doo génn kër gi, boo naree génn ñu ànd. Ma ne ko yow lan la, lii nag nekkatul may ñibbi, nga ne ma du ma ñibbi, yow lan la? Ah, fii de mënoo wax ba ma fanaan fii de kenn mënu wax boo fanaan.
Ba pare yow sa wujj bi nee naa la dafa bandi. Ba pare wujjam bi, non, man dama bëgg jigéen bu bandi, même bu soxoree sax j'aime, je te jure, parce que wujj bi ba tey mu ngi joué seetlu woo de, xam na ne jëkkër ji jël na saafara bi de, xam na ne jëkkër ji jël na sunguf bi, waaye gis nga ba léegi mu ngi woo kii di ko laaj lan moo tax mu dem, pourtant xam na li xew.
Xam na li xew, xam na li xew de, moo tax day
Kii wujj bi dafa bandi quoi. Non, man j'aime.
Li xew.
Am nañu bandi nag, ah, oh là là, j'adore sa wujj bi, je l'adore, je te jure, oh là là.
Maay bés si sama jëkkër nag bëgg a dem, moom it xamul lu muy def. Ma ne ko yow toogal foofu, moom doo fi jógee ba yow nga toog foofu ñu ren la sunguf la, waaye toogal, bu ma toog man kay bàyyi ma rek man ma dem, yow nga toog.
Ka nekk bu mu àndaale jus wala beñe, bu ko palaatu ceeb topp.
Ba may dem mu gàddu kii boolu ceeb bay bés si ni ma yóbbaale sa kër ba yeggee tàngal. Man ko li ma jox fi ma lekk rek doy na sëkk, man kay merci beaucoup.
Oui, ma demal ñu dugal la ci xaam bi sang la xarit, parce que yow sa yaram soxla na purification. Wàccal gaaw balaa man mi sax ma ciy laalaate ci sunguf bi, gaaw ci suuf.
Coupé ma may bés si damaa jàpp, coupé ma.
Non, wujju du ngeen ne yéen de, yéen a nagee rek, yéen a nagee rek dinaa wujju bokk wërsëg la. Waaw, moo taxit ñu ngi leen di reer di leen sunguf en douce nag. Te xam nga góor, xam nga rey góor rayam ak jigéen rayam du benn. Góor Moom gis leen ma lay mu góor day ngistal. Góor day ñëw jël pistolet dina la nii nga xool ko mu rey la nga dee. Ñu fi daaw la. Waaye jigéen ndànk-ndànk la lay rey. Sarax xoonu li jigéen ndànk-ndànk moo lay won soxoru jigéen. Jigéen bu lay rey, c'est rare nga gis jigéen bu jël fetel tiire la nga la. Waaye jigéen ay rayam ay poison la ak yooyu tuuti tuuti la lay di la rey ndànk-ndànk ba nga xëy rek dee, mu doon dee bu naturel. Bandi soxor. Te jigéen moytul ma pexe jigéen. Moo tax bu góor ñi, góor yooyu manipulateur yooyu di ñëw, waaw jigéen nu xelam sëggee noonu la weena mi sëggee. Manipulateur yi ñooy wax loolu jigéen. Yow nga ne jigéen ween ak xelam daa sëgg, papa foo ne? Ay jigéen, allo?